Lenn lu dul lislaam. Lislaam mooy li nga xam ne bi suñu borom di lal dénd bi, indi fi ñi fi njëkk a ñëw, ni mu tërale dénd bi lépp dafa laxasoo li lislaam bi indi, nga xam ne doomu aadama bi ci ñëw léppam mel na mu ko bëgg. Ngeen ne adduna nag doomu aadama ko dëkke ak jinne ak i mala. Doomu aadama yi bari na yuy jeexital ci ñoom, mu di jawwu ji ak walbatikoo ak soppikoo, mu di suuf si ak ni mu bindoo, ay jóg-jóg ak i fóot fóot akum ndox, lépp di am lu muy jëf ci xolu doomu aadama ak ci xelam. Li muy jëf ci xelam mooy ni muy soppee jafe dundam ak yomb dundam ak béréb ya muy yombe ak ya muy jafee ak jamono ya muy yombe ak ya muy jafe. Lépp doomu aadama bi di wëlbati xalaatam di ko jëmale ci li mu bëgg nam ko mën a amee. Kon asamaan si ak suuf si ni ñu bindoo ak nit ñi ci seen bopp, wuute gi ñuy wuute ak kenn ku nekk am loo bëgg di ko fexe, am loo ragal di ko daw, am loo bañ di wattandiku mu dal la, mel seenu nekk ci suuf muy melo woo xam ne dafa amee jafe-jafe ak i soppi ko. Doomu aadama nit koo xam ne mënula jubal boppam ca la mu bëgg, ndax xamul fa mu ne, xamul na mu koy wute. Bi ko Yàlla sàkkalee xel muy jàng adduna, jàng gi muy jàng adduna mu di ci mën ak dundam, di ci moyen di ko la mu ragal, waaye rek mu am wet boo xam ne xelam moomu mënu ko koo xamal, mu di lii indi mucc àllaaxira. Loolu moo tax suñu boroom sàkk ay jaam yoo xam ne may na leen beneenu gis ak geneenu dégg ak geneenu yëg bu wuuteeg ñi ci des. Yëg googu ak gis googu ak dégg googu may leen ñu mën a gis malaayika, mën a dégg li muy wax, mën koo laaj mu tontu leen ñu xam ko, mën a yëg seen borom, yëg googu nit ñi mel ko te mooy seen yoonu jub ak seen yoonu mucc, mu di ko ko xamal, mu di ci jaarale bindeef yi. Doomu aadama di def waxtu woo xam ne ak nosam di ko wommat mooy bëgg-bëggam ak seytaane ak njariñam. Loolu nag bu yàggee am melowum indi ci àdduna ci ñi fi dëkk, te melo wi ki nga xam ne moo jiitu ci jox melo woowu nit ñi moo di seytaane. Jamono nag di def waxtu woo xamee ne ab jubal kët, ab jàngale kat, ab docteur buy faj raggi xol yi gëj na fi, ñu dellu ci melowu ñaaw woo xam ne mucc dana jafe. Bu ko defee fokk rek suñu borom yebalaat beneen jëmm boo xam ne mooy yeesalaat li dikkoon te di leen jox texe te ñu fàtte ko wala ñu wëlbati ko soppi ko leneen, leneen dugg ca, mënatu ñoo jubal seen bopp, ñu am keneen kuy yeesal si. Kii yeesal si benn mu di yonent wala mu di aalim wala wali wala li ñu tuddee mujaddid. Xam ngeen ne maanaam li ñuy wax humanité mooy insaniya dafa toll woon ci ndawam, ñu indi leen diine ju dëppoog seen xel ak seen xam-xam ak seeni aada, muy diine yahud. Doomu aadama weesu foofu toll ci waxambaaneem, ñu indi leen diine ju dëppoog seen xam-xam ak seen man-man ak seeni dundeen ak fa ñu toll, muy diine nasaraan. Doomu aadama dem ba àgg ci ñoram, nga xam ne xam na lu war a xam lépp, am xam-xamu boppam bu ñu tuddee science, mu mën cee sukkandiku di walbati adduna mu mel na mu ko neexee daanaka. Loolu diine ji nga xam ne moo tolloog seen civilisation ak seen xel moomu di l'islam, nga xam ne mooy diine ji mujj ci diine yi, du fi jóg ba saa taxaw, jeneen diine mënu fee ñëw. Xam ngeen ne loolu parti adduna yépp lay wër, fu nekk dana fa jaar, dana fa dikk sax ba ki mel ne ki ma wax dikk dàq lëndëm googee, indi leer, dindi melo yi nit ña, indi weneenu melo wi baax te di leen texeel. Bu ngeen seetee ne Sénégal ci boppam am na jamono yoo xam ne toll na ci tolluwaay yu doy waar yooyu le, yoo xam ne mucc jafe na lool, ndax képp koo gis rek la mu bëgg ak la muy wut mooy dox digganteem ak mucc. Ñi ko wër ñëpp, mu di doomam, mu di soxnaam, mu di mbokkam, mu di xaritam, mu di leen yóbbaale ci loolu. Kenn ku nekk sa bànneex rek di la wommat nga jëm ci loolu. Bu ngeen seetee Jazaaw Shakoor boobu Sëriñ Moussa Ka way, muy melal ni Sénégal meloon bi Sëñ Tuubaa di ñëw radiallahu taala anhu.
Leen xamal ba ne lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant, fépp mel ne làmbaay. Sëriñ si jaxasoo ak buur yi, ànd ak nasaraan ñi, ñi le di bandaan, ñi le di waañaan, ñi moyaan, ñi nekk ci ay po, ñi topp buur yi. Xam ne ñi fi nekkoon kuréel yi dong la, buur bi ak ñi ko wër. Xam ne buuru àdduna la boo xam ne lu dul nguuram, lu dul moomeelam itteelu ko, moom ak ñi topp ci moom di topp bànneexam. Gannaaw ci wetu buur yi, doomu soxna yi nekk seen yoon nekkul ci dara lu dul seen alluwa ak seen tool. Ñu fàtte leen, daanaka amuñu rôle bu ñu joué ci biir société bi. Xam ne amul influence, ñoom ci bopp rek, ci seen bopp rek ñooy jàng, di julli, di jàngale. Jotewuñu nit ñi dara, moomuñu leen, déggaluñu leen, sañaluñu leen. Seen wet baadoolo yu nekk fii, nga xam ne ñoom it bay ak topp seeni métier rek ay seen mbir. Kenn yiliful kenn. Bu amee ku yilife mooy buuru àdduna bi nga xam ne day moyaat di nangoo alali jàmbur yi. Ngëm Yàlla gi woyof, leer xam-xamu diine ak ngëm màggat ba rab. Mooy lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant. Mu ne fépp mel ne làmbaay, mu ngi ci jublu lépp jaxasoo, mu kenn kuy gindee. Jamono nag bu demee, bu ma saan dem ba toll foofu, suñu borom ci yërmandeem daana tànn jëmm joo xam ne daf koy jox man-man, jox ko melo, jox ko njàmbaar, jox ko xel, xamal ko boppam, xamal ko na muy jubbantee mbindeef yi, na muy dàqe lëndëm googu ba mu dem, mu saxal fi leer. Nga xam ne kon jamono yooyu nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa di ñëw, mel na ne jamono yi nga xam ne ci la mujaddid yi daan ñëw yépp di ñëw. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu leer moo ne sama xeet wi du dañ ci bopp bépp 100 at suñu borom yebal jëmm joo xam ne mooy yeesalaat diine ji rappoon, di fàttali nit ñi li ñu xamoon ci diine, di leen delloo ci yoonu jub, di raxas seeni ayib, di leen duy ak jikko yu rafet ba mu jeex. Nga xam ne kon aajo woon nañu lool ci jamono di ku mel ne borom Tuuba. Aajo gi ko aajo woon, suñu borom nam ma xettali jullit yi nga xam ne yoon nga xam ne mooy dëgg dëgg diine jàddoon nañ ko. Ñii seenu bëgg àdduna, ñii seenu doyadi, ñii seenu ñàkk gis ku leen gindi, ñii seeni bëgg-bëgg. Cheikh Bamba ñëw, mu di lan? Nit ki nga xam ne day dafa war a wëlbati xarnu bi mu ñëwee, war a soppi taarix, soppi jamono, soppi nit ñi. Am na qualité yoo xam ne mënu koo ñàkk mukk. Benn bu ci manqué, li ko tax a dikk du ko mën a def. Ñu ne nag kon bu nu nee diw day mooy mujaddidil mi'ati, mooy ki suñu borom yebal mu war a beesal diine ji ci 100 at sàngam, te ulama yi tëraloon ay charte yoo xam ne mujaddid bi noonu la war a mel. Charte yi nga xam ne moom la ulama yi tëral dafa am yeneen charte yu nekk ci biir yu ko ëpp doole te bari lool, ndax ñoom juróomi charte rek lañ tëraloon. Ndax charte yi tëral mu di nit ki 100 at bi ñu weesu la ko fi fekk, mu fekki kon njëlbéenu 100 at bi tàmbali. Nay nit koo xam ne xam-xamam dafay mat sëkk ci biir lislaam. Nay nit koo xam ne kii kenn mënu koo jam ci genn wet. Nay nit koo xam ne bu muy ko nasax, ku doyadi, nay jàmbaar ju dëgër joo xam ne dara du ko wëlbati. Nay nit ku takku. Kooku nag moom la ñu tuddee nit ku rëy, al insaanul kaamil, doomu aadama bu mat sëkk. Xam ngeen ne doomu aadama ne bi suñu borom ne laqad xalaqna al insaana fi ahsani taqwimin thumma radadnaahu asfala saafilina illa alladina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghayru mamnunin. Dafa boole ci doomu aadama yu bari, lépp luy dund mu ngi ci biir doomu aadama. Doomu aadama malaakaa ngi ci biiram, bu yaree malaaka mi, garde ko, dundal ko, suuxat ko, Fonk ko day dal di mel ne malaayika yi. Rabi àll yaa ngi ci moom, ni ki gaynde, ni ki tene, ni ki jaan, ni ki mbaam. Ba tey wa ma min dabbatin fi ardi wala ta'irin yatiru bi janaahihi illa umamun amsalukum. Amul benn ñanaaw buy daw ci jaww ji di ci naaw wala luy yukkat di dox ci kaw suuf lu dul ñuy xeet yu demee ni ki ñoom. Buñ seetee nit ñi daana gis ne nit ñi janax a ngi ci, ñu amee jikkoy janax. Janax luy jikkoom, këyit ga nga gën a fonk, muy xaalis, muy téere alxuraan, muy téere xam-xam, day bàyyi ba nga nelaw mu boroxlu kaj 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 kaj, yàqat ko ba mu yàqu. Boo yewoo ubbi seet ko, sa xol jeex tàkk, mu yàqal la lu rëy. Ñii jikkoy wund lañu amee, wund dong lañu. Wund wi fu mu nekk boppam dong la fa nekkal. Lum la miin miin miin, li nga denc soxla ko te mu bëgg koo lekk, mu ngi lay fexeel waxtu woo gestoo mu ne ko ci fit daw ak moom. Ñii jikkoy xaj bii gëdde lañu amee. Buñ gisee ku ñu xamul wala ku bokkul ak ñoom la ñu bëgg wala ku féetewul fa ñu féete, ñu ne la mbaw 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 mbaw, ne la kapit mat. Ñii jikkoy lan lañu amee? Ñii jikkoy warax lañu amee. Amuñu jom, amuñu gàcce, amuñu sutura, amuñu lu ñuy daw. Seenu dëng leen donc mën a jubbanti moo di yet wi. Bu yet wi tëddee rek nga am lu la soof ci moom. Ñii ana lan lañu doon? Ñii de ñoom till lañu. Till ak bukki de xam ngeen seen jëf. Lu fanaan àll ñu reere, lu fanaan àll rek ñu reere la. Bu ñu seetee rab yi ba rab yi jeex, rab bu ci nekk mu ngi ci biir doomu aadama. Kon doomu aadama bi mu dajalee ak malaayika akuk rab akuk leneen loo xam ne moom dong nga ko bokk, mu di xol, laaj na étude yu rëy, laaj na it yar bu mag, yar bu rëy jaarale ko yoon, ànd ak coono moo ko yóbbu ci fi ahsani taqwimin, mu mel ne malaayika yi wala mu raw leen ci wet, ci wetu xam-xam ak ci wetu jege Yàlla. Mu dellu sàggan wala amul ku ko làddanti, mu dellu ci rab yooyu, benn muy gaynde kuy fàdde wala muy jaani ñangoor ju lay yor bu la ne kappit nga dee, wala muy yeneen rab yi ba mu jeex, wala mu boole jikko yi rab yu bon yooyu yépp di seytaane bu taxaw. Lu ne kon jëmm ji nga xam ne dafa ñëw te fekk jamono ji yàqu, jikko ak mala rab yooyu moo xam bu ci nekk fees dell ci ñoom, mu war koo dindi te war a nekk li tubaab di wax à la hauteur de sa tâche, war a toll noo xam ne mooy mën a dindi yooyu. Jëmm jooju am na lu muy takkaayoo, am na lu muy mel, am na lu muy dikkee. Gannaaw nag suñu waxtaan tey, waxtaan nañ mujaddid ñaari yoon, ñaari conférence yoo xam ne bu ci nekk mujaddid lañ ñu joxoon muy thème bi. Bii nag dañu ne Cheikh Ahmadou Bamba masalan ka rajulin kabirin, ne ka li ñu tuddee nit ku mag, ku foor ci nit Yàlla yi ñu jaar ci jamono te wàcc fi lu fi dul jóg mukk, te lañ fi wàcc di xett nit ñi di leen jëriñ tey continuer ba faw. Nit kooku bu ñëwee ci àdduna dana wéet, day wéet ndax du bokk ak nit ñi lu mu bëgg, du bokk ak ñoom lu mu bañ, du bokk ak ñoom fu mu jublu, du bokk ak ñoom lu muy wattandiku, du bokk ak moom aw waxiin wala defiin, du bokk ak ñoom dara. Bu ko defee day wéet, day mel ne amul mbokk ci àdduna, moom kenn rek lay doon koo xam ne su geesee du gis kenn. Mooy wahdatul insanil kabir. Day doon nit ku takku, takku boo xam ne li mu xas ba jublu dara mënu la tax mu geesu gannaawam. Bu àdduna bépp jublu woon ci moom, di ko tagg, luñ am jox ko, luñ xam wax ko, di ko defal lépp, du ñu déglu lu dul baatam, wala àdduna bépp wan ko gannaaw, di ko xas, di ko ŋàññi, wala ñu fàtte ko bañ koo tudd, wala fu mu jub nga daw, ñoom la yemale képp, du leen xàmmee, fi mu jublu rek lay jublu, te du wàññi ko mukk te agul fi mu jëm. Nee na Sëñ Tuuba radiyallahu taala anhu benn bis toog na, sëñ Gaawaan, sëñ Daaru, sëñ Daaru, sëñ Cheikh Ibra Faty, dégg nga, ak ñeneen ci bokkam yëpp ñu bari. Toog ba mu yàgg mu ne: "Waaw diw, xanaa bëgg nga ma de?" "Waaw waaw, yaa ma gënal ñëpp." "Diw yow nag?" "Man kay yaa ma gënal lu ma mën a am." "Diw yow nag?" Ba ñëpp laaj, mu ne: "Man de bëgguma leen. Ah, man bëgguma dara dul sama borom. Lenn Dara ci kaw suuf ci dox lu dul suñu borom wala lu cay jëme bëgguma ko man, du mbokk, du jaamu, du kenn, wala boog lépp lu ma bëgg boog Yàlla tax. Loolu tax mu ne woon: aqbalati dunya ilayya qablu bi'tuha fa zala anni kablu. Adduna wëlbatiku na jublu ci man ngir di ma nattu, yombalal ma léppam, jox ma léppam, ma wan ko gannaaw, jaay ko suñu borom. Fa zala anil kablu, jéng bi dal di tijjiku. Jéng bi mooy ban jéng? Mooy bëgg lu lay jëriñ ak bëgg lu la neex ak bëgg nooflaay, bëgg jàmm ak bëgg wér nga xam ne moo nekk ci doomu aadama yépp, nga xam ne mooy faral a dox seen digganteeg seen borom, ba seen waaxu mi ñuy waaxu wala daw bi ñuy daw jëm ci Yàlla yéex, mu mel ne kablu la, mu mel ne ab jéng la. Ba ma jaayee adduna jënde ko ngërëmal suñu borom la sama jéng boobu dañ. Adduna ne waaw, dama ko yombalal sama bopp de, moo tax mu mën maa woon gannaaw, waaye danaa ko xañ sama bopp ba lu mu bëgg ci man du ko am, bu boobaa dana ma wut si. Adduna woon ko gannaaw ba nga xam ne du nit ñi, du mala yi, du lenn lu dul wan na ko gannaaw. Dogom nga gën a dëgër, takkoom nga gën a mat. Adduna ne ah, lii de du ci jëriñ dara, naa dellu saat nag ak geneen anamu dellu si, dikke ko geneen anamu dellu si bu gën a mën a xiirtale, gën a sopplu, gën a neex, gën a rafet. Moom mu wëlbatiku jublu boromam rek. Suñ borom nag fa abqa man ni, suñ borom desal samay xéewal ba faw ak samay rafet rafet, samay may, sama jege Yàlla ak sama xam ko. Mel na ni shaayir bi waxoon: wa laqad taxibtu widaa axwaani axan xilsan wa layta wafaahu lam yankadi, fa madaytu qudman wal ada wa qad ulbisa, fa fasatu fawratahu bi fadli tajalludi, hatta ka anni ma wajadtu bi mawqifi alaman nawa wa xusaamuha fi l akbudi. Man di nekk naa kenn ku wéet ci àdduna, sama mbokk yépp tàggu gi ma leen tàggu soreeg ñoom dafa mel ne sore gi may soreeg ñoom ak bàyyi gi ma leen bàyyi mooy sama mbokk, ndax moom laay taxool ba faw. Waaye aka neexoon mbokk mi ma bañ a taxaw moom, mu ni ma ngi rek ba mel ne sama mbokk yi may tàgg, yi may soreel, yi nga xam ne du ma toppatoo, du ma yëg ku feebar ak ku wér, du ma yëg ku am ak ku ñàkk, du ma yëg dara. Mu mel ne dama yëgul ci sama xol dara, fekk na kat safaraw naqar mu ngi tàkk ci sama biir xol, waaye mu muñ ko ba mel ne yëguma dara. Shaa'ir bi beneen bi ne: fa ida kaanat nufuusu kibaaran taibat fi muraadiha al ajsaamu. Waxtu xol yi rëyee rek, rëy ba ëpp àdduna, ba xool leneen lu dul àdduna, yaram yi nekk, yi nga xam ne ci biir seen biir la xol yooyu nekk, yaram yooyu faw ñu sonn, faw ñu texee di, faw ñu wéyee naqar, faw ñu wéyee métit, faw ñu wéyee tiis. Sëñ Tuubaa nag dafa amoon ndimbal, ndax li ñuy wax abqariya daan ko waxtaane, moom la woon. Al abaqira, abaqira dëhri, dañuy genre nit yoo xam ne yeneen nit lañu, waaye dafa nekkoon moom nit koo xam ne li mu jawoon, li mu doon xool du martaba bu ko Yàlla jox, du aajoom du faju, du lenn lu dul mu ngi seet, mu ngi teew ci kanamam bis pénc, yowmal xiyaam, naw lim yëpp taxaw, ñii suñu borom di leen décorer, ñii suñu borom di leen tagg, ñii suñu borom di leen yëkkati teg ci ay njoowaani wurus wala ay seesi wurus. Bis boobu am ñoo xam ne daañu leen toroxal ba xëpp leen suuf di leen yooxu. Sëñ Tuubaa di xalaat bis boobu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne daf daan lal lu ñagas ci suuf di ci tëdd, njaboot yi yërëm ko ba di sàcc di jiital malaan wala lu xaw a nooy. Bis mu agsi teg ci wetam, gis ne am na leneen loo xam ne nii tegu na ci lal bi mu daan tëdd, ndax lal bi mu daan tëdd ay bant la yu dëgër këng. Mu dal di mer lool, ñori ko sànni, dal ne: xanaa xamu leen ne sama mbokk yonent yi fi jaaroon wéy nañu naqar wu nekk ak tiis wu nekk, te yow ma xiyaam bugguma ñu féete ma kaw wala ñu jiitu ma benn jéego. Noonu gis-gis boobu la Sëñ Tuubaa gisee woon àdduna. Mu gis ne bépp noor bu doon aadama noyyi te jëfu ca lu jëm ci Yàlla wala lu jëm àllaaxira, ak Perte lay doon yowmal xiyaam. Fa inna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanjali yumkinu an yashtariya al kanza biha. Bépp noo bu nit noyyi diggante boobu, dund googu muy dund ci noyyi gi, bi muy dem ak bi muy dellu si, mu mel ne pierre précieuse, maanaam peru jamaa bu am valeur boo xam ne mën na caa jënd lu defar ëllëgam. Bu fekkee ne diggante boobu nag wéyal na ko ci ak neen te jaamuwul Yàlla, perte ga gën a rëy ko, rawatina nag bu ko wéyalee ci moy. Mu ni kon, mu ne adduna alaxiraay wujjëm, ñaari wujj day duñu jubóoloo. Yaakaar naa ne koo ci xaritool ka ca des wattandiko la. Ne kon adduna loo ko bëgg rek sàggane ko alaxira, ndax adduna ak alaxira ñu mel ne penku ak sowu. Loo gën a jublu sowu di waaxu di gën a sori penku, loo gën a jublu penku di waaxu gën a sori sowu. Ñu ne adduna, bëgg adduna, daan waxtaane luy adduna, lu ñu tudde bëgg adduna, ndax adduna yi ku ci dugg, ku ci nekk di dund, am na yoo xam ne mënu la ñàkk. Waaye la ñu tuddee adduna, adduna jooju ak gëm Yàlla bu mat, ni nga xamee ne safara ak ndox mun ñoon bokk nekk ci lenn ndab, naka noonu la bëgg adduna ak bëgg Yàlla mënu la bokk ci benn xol. Faw am ci lu dindi morom ma sànni wala lu ko fa jële. Sëñ Tuubaa mi ñëw di ab xarit muy bëgg a wax la mu tàmbalee, maanaam rasu maalam, capitalam, ndax képp kuy def commerce am nga capital boo xam ne ci ngay dëgg ba yaxantu. Sëñ Tuubaa li mu rawee danaa ko wax moo di tawaytu tariqal qawm waxtam ci daaxi. Ana lu ko ko may? Lim ne mahabbati al muxtaar sayidana xubbil maxaaniya wal ahlina wal walada. Sopp gi ma sopp ku ñu tànn ki nga xam ne mooy suñu sang bi di Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, bëgg gi ma ko bëgg far na ci sama xol sopp dëkk bi ma dëkk, sopp samay njaboot ñépp, sama doom ñépp fàtte naa leen ngir sopp Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ba nga xam ne dafa mel ne bëggatuma ci kenn, ni mu waxee woon sànq rek, ngir bëgg gi mu bëgg yonent, bëgg gi mu bëgg yonent bàyyiwul benn place bu bëgg leneen di xaj. Bi suñu borom yëree xol yépp mu gën cee sopp Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, mu jagleel ko xidmatuhu, muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ne fa wa fi madhihi jaawastu Kaaban wa Xassana, romb naa saxaabi bi ñuy wax Kaab ibnu Zuhayr ak Xassan ibnu Sabit ci tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kooku moom li ñuy wax bankoon ngi yem ci gannaaw guy nàcc, moom dafa jàll gannaaw gu nàcc, ndax ñaar ñooñu ñooy gannaaw guy nàcc, mu di Xassan ak Kaab. Mu am kon ci ab xariya. Ab xariya mooy lan? Mooy melo woo xam ne benn nit Yàlla def na ko ci moom mu wute kook mbindeef yi, te di loo xam ne day tax mu féete kaw mbindeef yi, man lu ñu mënul, mel nu ñu melul. Ab xariya buñ ko dee wax, ab xariya mu ngi jóge ci ab xar, béréb la woon boo xam ne dañu ne ay jinne ko dëkke, jinne yu kéemaane, ba ñu ne boo fa demee li gën a yéeme ci àdduna ngay gis, ndax ay jinne yi ñooy soppiku di la wan yooyu. Nit koo xam ne nag dafay jommale ci ay qualité, ci ay melo yu rafet yoo xam ne kenn mënu koo jéem a roy. Li tubaab di wax lu grandiose ak lu sublime. Lu grandiose mooy lu rëy ba nga di ko yéem, waaye sublime mooy loo xam ne lii dafa kawe ba mën loo koo jéem a roy. Ni ki asamaan si, ni ki biddiw yi bu guddee ni nga leen di séenoo, ni ngay séenoo biddiw yi bu guddee, ni ki montagne bi nga Himalaya, wax foo xamee ne glace yi muur na ko, nga xool ko ni mu la yéeme ba lëm sa xol. Yéeme bu mel noonu mooy moom lañ tuddee al ab xar yi. Mu am ci yenn ci nit ñi wet goo xam ne ab xar yi lañ ca. Ab xar yi boobu nga xam ne suñu borom jagleel na ko ko, moo far ci xol yi, ndax bëgg gi mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, suñu borom fay ko ci xol yi ba jox ko xol képp ku texe, bépp xol bu texe bëgg ko. Ndax nee na suñu borom bëgg na ma bu ma gënal ko ñëpp, yonente bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ma bu ma gënal ko ñëpp, malaayika yi bëgg ma bu ma gënal leen ñëpp, yonente yi bëgg ma bu ma gënal leen ñëpp, ku mën awliya yi bëgg ma bu ma gënal leen ñëpp. Bu ngeen seetee xikmat Cheikh Ahmadou Bamba da ngeen ko gis, da ngeen ko gis. Mu ne kon bëgg boobu mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak ab xare boobu mu am ak set gi mu set, sell gi mu sell, nga xam ne dara jegewu ko, Moo far jàngoroy xol yi nga xam ne ñooy ñi ko waroon, jàngoroy xol yi ñi ko waroon. Mu di lépp loo xam ne day gàllankoor nit ba du àgg ci Yàlla, mu di nooneek benn jullit, mu di rëy, mu di naafeq, mu di añaan, mu di naw sa bopp, mu di ngistal, ba jàngoroy xol yi jeex. Mu xamle kon takku ak dog ak doylu walis nit ñi. Ñi mu yar, mu yar yaraale leen doylu walis nit ñi, ndax feeg yaa ngi aajowoo di jëm ci nit ñi, neen mooy jàngoro ji gën a bon. Daan waxtaan loolu tuuti bu demee ba ca kanam insha Allah. Waaye nag dafa nekkoon, xam ngeen ne sëriñ ñeent la, sëriñ si ñeent lañu. Waxtaan nañ ko ñaari yoon wala lu ko ëpp. Al asalik xayrul majzub, as-salikul majzub, al majzubul mujarrad ak al majzub salik. Xëy na def naa ne misaaloon naa ko, jaratul ma di leen ko leeralaat wala jar na ko. Kon bismillah. Ki njëkk moo di as-salikul mujarrad, ki nga xam ne bari na xam-xam, bëgg na Yàlla, xam na ne mucc lu jafe la, mu sóobu ci yoonu tasawuf, jóge fi te àggul ci Yàlla, mooy as-salikul mujarrad, ki sóobu te àggul. Ki ci tegu mooy al majzubul mujarrad. Al majzub mooy ki ñu xëcc, ki nga xam ne suñu borom ci boppam dafa am cofeel gum la sopp, daan waxtaane sopp Yàlla ci mbindeef ak sopp mbindeef ci Yàlla. Kooku am tomb ci sopp gi Yàlla sopp lenn ci jaamam yi, waaye mu am lu ñuy wax laago ci roo, nga xam ne mënu la boole matuk sharia ak matuk xaqiqa, xajul ci xolam. Mu am matuk xaqiqa rek manqué le matuk sharia, nga xam ne kooku bu ñaanee suñu borom mu may ko, dana xam ndax suñu borom dana ko xamal kumpa yi. Ku ko tooñ mën nga alku, waaye mënu lay àggale nit ci Yàlla ndax jaarul ci yoon wi ba àgg. Kon xamul yoon wi, dëkk boo mësula jaar ci yoon ba àgg ca, mënuloo ca yóbbu kenn. Li ma wax ne Yàlla mën na alak ku ko tooñ, waaye Yàlla ji mu doon ku ko tooñ ci dëng, suñu borom dana la alak. Alak ki nag mën na feeñ, mën na bañ a feeñ, ndax benn adduna ci boppam suñu borom defu ko muy këru pay, fayu ci li bon, fayu ci li baax. Kon mën na nit ba àllaxira, waaye am na ci fay yu muy gaaw, yu muy gaawe fii ci àdduna. Yooyu bu dee musiba mu la dal ci sa jëmm woyof na, bu dee musiba mu la dal ci sa alal wala ci say mbokk woyof na, waaye musiba mu la dal ci sa diine mooy mu wowal sa xol, wala mu tàyyel loola jaamu Yàlla, wala booy jaamu Yàlla doo am bànneex ba. Yooyu yëpp tooñ nitu Yàlla dana tax ñu def ko nit ki. Am na lenn ci awliya yi nga xam ne boo leen tooñee tooñ bu rëy da nga génn ci lislaam bala ngaa dee. Waxtu woo xamee ne yaa ngi bëgg a toll ci sukuraat, ñu rocc sa roo, ñaari seytaane ñiy teew, ki yor sa melow ndey, ki yor sa melow bàyyi, ñu naan la deyal ci diine yi yahud ak wala diine yi nasaraan, ndax ñoo gën ci diine yi. Bu boobaa da nga def lu ñuy wax murtad, te kenn du ko xam, yow rek koy xam. Bu sa roo génnee ba nga dugg ci bàmmeel, nga nekk fa la nga fa nekkee ba saa taxaw nga dekki, dara jaru ko. Ba tax maandu nit ki fi mu féete na fi féete, fonk ko, jox ko xaqam, jéem a xam nan la fay jëfee, te bàyyi yi ci des bañ a am soxla si ñoom, bañ leen wax dara. Suñu borom dafa nëbb ñett ci biir ñett, nëbb na texee di ci biir mooy, xamuñu ban mooy ci la texee di nit ki mën a nekk, kon na wattandiku mooy yépp. Nëbb xaritam ci biir nit ñi, xamuñu kan la ci, kon war naa wattandiku nit ñépp. Nëbb noonam ci biir nit ñi, xamul kan la ci, war naa wattandiku ñépp. Xam ne kon bu fekkente ne al majzubul mujarrad ay xeet lañu, da nga gis daanaka am majzub yoo xam ne weeru koor day teru, ñu daal di lekk ba suur tëdd di nelaw, du ñu yeewu ba weer wi feeñ, ñu war a koor yi ci soog a yeewu. Nga gis majzub boo xam ne day nelaw 6 weer, nga gis majzub boo xam ne suy julli day geestoo ak a wax ak lu ne mu di ko def. Majzub yoo xam ne dañuy def lu dul noonu, ak majaazib yi nga xam ne seen mbir day dem ba ci seen mujjub dund mu soog a feeñ. Mën nañoo jaare ci naan sàngara, mën nañoo jaare ci tooñ jàmbur, mën nañoo jaare ci rey nit, mën nañoo jaare ci lu nekk ba waxtu wa agsi ñu génn àdduna ak sell goo xam ne sell mënu koo wees, ñu am texe goo xam ne ci texe yi gën yee mag la bokk. Ñu ne gannaaw al majzub boobu al mujarrad, as-saalikul majzub moo ci tegu. As-saalik mooy ki nga xam ne dafa sóobu yoonu jub, yoonu tasawuf, jaar ci niñ ko santaanee.
Boole xiif ak mar ak wéet ak sikkar tudd Yàlla ak xalaat ëllëgam ak xalaat li mu moy mu di ko rëccu ak xalaat li mu sàggan, xalaat àq yi mu amee bindeef yi, xalaat lu di mu jëm te xamu ko, xamul fu mu jëm. Te xalaat yooyu boole ko jàng Alxuraan ak sarxe ak liggéeyal jullit ñëpp ak gaañu baax ñi ak di leen jox addiya ba Yàlla àggale ko mu am wusul. Kooku mooy as-salikul mujarrad. Kooku mën naa àggale nit ci Yàlla ndax jaar na ci yoon ba xam pakk yi, xam yépp, mën na faa jaarale nit. Bu la joxee turu Yàlla daf koy booleeg secret bi nga xam ne moo lay aar ba seytaane yi ak kuu yi jinne yi duñ la fàdd wala ñu wëlbati sa xol jëme feneen. Ndax sikkar turu Yàlla te jaaruloo ci yoon mën na indi murtad sax nga génn ci lislaam. Mën naa tudd ay nit ci ñu njëkk ñi nga xam ne nit ñu farlu lañu woon, waaye lu mel noonu leen dal, du ma tudd seen tur, xaw ma danaa kon danaa leen tooñ. Asalikul majzub mooy kooku mu def ci daraja du ko neex te yéemul dara, xeebul dara, comme ni ko soob def. Kon li ma wax lu ci nekk am na anam goo xam ne moom laa ko bëgg te du xeebu kenn, xaasha lillahi ma xeeb kenn ci jaam yi Yàlla, ci wàllu Yàlla yi, wala sax di ci jéem a comparé ndax xaw ma seen maqaama. Yàlla ne Yàlla rek leen xam ak ñoom ci seen bopp. Kenn ku ci nekk dañ lay wormaal, jox la worma ju mat sëkk. Xam ne du ngeen dégg sax nu wax ba comparé diw nekk ci kaw, moo nekk ci kaw diw wala diw, déedéet. Damay wax rek li nga xam ne ci maqaama yi diw moom la ñu xam, wala ci ay jëfam ak i jalooreem ak kawe gi mu kawe mbindeef yi, loolu la mën a waxtaane, du nu tudd keneen. Mu ni kon bi nga xamee ne dafay nit koo xam ne mooy mu jaddit, war a beesal si diine ji, beesal si sunna si, beesal si xoli nit ñi. Lu mu tuddee boppam mu ne baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li rabbil alamina aaya. Képp ku am wilaya rek leer na la ne du man lenn loo ma mën a tudde lu dul kéemaan bu Yàlla indi. Waxtu muy waxtaan ci lisaanul xaqiqa day labal xel yi ak xol yi, kenn du ko mën a suivre. Ulama yi duñ mën a suivre ba xam li muy wax lépp ak ulama u rasixoona. Lu ne kon bi nit ki mel noonu, doom aadama yi gisuñu kenn ku mel noonu. Jóolooli bi nga xam ne moom la tëgg yee nit ñi ci nelaw yi ñu nekkoon, ñu wëlbati ku yëkkati seen bopp, jéer penk bi ak sowu bi, gisuñu ku dul Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mu taxaw téye xasaayid yi mu doon tagg yonente bi ak alquran bi nga xam ne moom la suñu borom wàcce ci biir ñu bi sallallahu alayhi wasallam. Doomu aadama yi nar a texe yépp nag daw wuti ko. La nag xew nag bi ko mbindeef yépp wuy jee ci woote ba mu woote, lana xew lu fi nekkoon, ni ma ko waxe woon sànq, tubaab bi, ceddo yi, doom soxna yi, baadoolo yi, ñëpp damay wuti ko. Am na lu war a xew, ndax moom ci boppam ni ma waxee woon ne wahdatul insaan al kabir, maanaam la solitude des grands hommes, des grands hommes. Wéet gi mu wéetoon nga xam ne bokkul woon ak nit ñi dara, yóbbe na ko ay bañ ak i noonu yu bari. Doomu soxna yi nee ñu xeeb nanu, ndax indi na fi lu fi kenn xamul woon, xeeb na lim fi fekkoon ba indi leneen, wan nañu lu nu mësul woon a gis. Tax na sunu taalibe yi tegatuñ ñu dara, ñi nu daan jàngal soxlaatuñoo jàng ci nun. Ceddo yi ne wan nañu gannaaw, te moom kat def na loo xam ne lii kenn mënu koo tudde nenn lu dul li ñu tuddee xuquuqul waalid. Xam ngeen ne bi Maam Mor Anta Sali nelawee te ñu di ko yóbbu foofu dexale laatee, bi nga xamee ne mu ngi dem, bi ñu ko joxee fas, dafa ne moom day du war fas, day dox. Bi mu doxee ba àgg, bi nga xamee ne defar nañu kër gi ba noppi, sëriñ bi nga xam ne moo ko jiite woon, fàtte naa tur wa, ak beneen sëriñ boo xam ne waarekat la, dal di ne Ahmadou Bamba ma nga nekk ca mujjug nit ña. Mu wuyu, mu ne ko kaay, damay wax ak yow. Mu dox ba agsi ci fi nit ñi bare, buggulee jéggi nit ñi, mu daal di àgg si. Mu woowaat ko, mu ne ko dégg naa la, waaye dama bare jéggi nit ñi, loo wax danaa ko dégg. Mu ne ko ñaar laa la bëgg a wax, dama bëgg benn bu nu noppee nu ànd ba ca Lat Joor buur bi, nga ndokkeel ko, ndax sa xaritu waajur la woon, xaritam la woon lool, nga ndokkeel ko ci loolu. Ñaareel bi nu waxtaan ak moom ci yow ak sa melo ak ni nga demee, bu ko defee fa mu tegoon sa waajur mu teg la fa, def la ngay qaadi, def la kilifa goo xam ne day diisoog yow. Mu ne ko ñaar yi nga wax de, benn bu njëkk bi moom nangu naa ko, danaa dem ndokkeel ko ndax yoon teg na ma ko.
Waaye ñaareel bi day duma ko def mukk ci àdduna, jotewu ma ak ñoom dara, ña nga jëm sow ma jëm penk. Ñu ko ne jàngal jëm ci bunti buur yi, ndax gisuñu woon foofu lu fay joxe alal ak lu fay joxe nooflaay ak jàmm ak wóolute lu dul ànd ak buur yi. Ci la waaye xaalu li yarkan li abwaabi salaatini. Waaye ci tontu loolu mu tontu kilifa googu ci la binde qaalu safihun li sarfi anhumu basari, ndax nit ñi dañoo si daal di séddali ko ñaari xaaj. Benn xaaj bi ne kii day wérul, du nit, ndax teraanga ji toll nii kenn du ko bañ mukk ku dul koo xam ne xelam matul. Ñenn ñi ne déedéet, kii day ku rëy la koo xam ne xeeb na waajuram, xeeb li waajuram doon def te diingat na ko, ndax moom bonal na li nga xam ne moom la kilifa yëpp ak borom xam-xam yeeg nit ñi ñëpp daan def. Ñu daal di tàmbali foofu ay noon. Li gën a dolli nooneel bi digganteem ak ceddo yooyu mooy xare Samba Sadio bi bañ fa jógee, du ma ca jaaraat, waxtaan nañ ko ay yoon. Bi nga xamee ne xaas ji nga xam ne moo taxawoon ak Lat Joor, moom it ba nga xamee ne Lat Joor woo na sëñ bi ba tàyyi ñëwul, jamono ji nga xamee ne Lat Joor fekk na ko ànd ak xaas jooju ci béréb, te mu xam ne xaas jooju wala réew baayam la woon, mu dem di ko tax koo ko tax koo jóg ngir jokk wala ngir Yàlla, waaye xamal xam le ne buur bi taxu koo jóg. Foofa itam wax mu fa wax ak lam tontu waxtaan nañ ko ay yoon, defe naa ne moom soxlawul di sa jaar, waaye loolu itam dal di indee ci ay noon. Doomu soxna yi itam dal di koy noonoo ndax féete kaw gi mu leen féete kaw. Kon wet gu nekk nga xam ne ay noonu ko wër ci wet gu nekk lu dul taalibe yi rek, mu dem loolu dolli wéetaay bi nga xam ne wéet na ko, nga xam ne al insaanul kabir waxtu wu nekk noonu lay wéete ci jamono yoo xam ne yii dikk na ci àdduna, ndax wuuteeg muy wuuteeg bi defee ni ma ko waxee woon rek. Ba mu ko defee ceddo yi nga xam ne kenn déggatul seen ndigal ak ñi nga xam ne ay kilifa lañu ci wetu nasaraan gi di ay chef de canton ki commandant ki yooyu, kenn déglootul seen ndigal, nekk gi mu nekk ci réew mi gêné leen, rapport yi daw ñu di ko jàmbat, di ko accuser yoo xam, di ko dóoral yoo xam ne sore na naan feek sëriñ booboo ngi fi, benn baadoolo dootu déggalati ndigal benn buur wala ndigalal tubaab bi. Rapport yi bari ñu di ko accuser lu nekk, ba loolu waral ci gàttal conseil privé bi nga xam ne daje nañu Ndar ba arrêté ne nañ ko déporté, nañ ko yóbbu Gabon. Yoonu Gabon wi waxtaan nañ ko ci ak màggal bi nga xam ne màggal gi moo doonoon thème bi. Xam ngeen ne bi mu jógee Ndar, ba mu jógee ngeen ne Touba Jolof boobu ci gàttal fa la jógee woon, jaar Kokki, jaar Louga, dem Ndar. Te ñu xam bi mu dellusee ci néeg bu doy waar boobu ñu ko dugal, loolu lépp ngir di ko xor ñoñal, ndax mu dàq taalibe yi, ndax tiitaange bi ñu tiit defe ne day jihaar ak digal bi ñu ko daan digal mu dàq taalibe yi itam te nanguwu ko, ngir ñi nga xam ne dañoo ñëw ngir wut Yàlla ci moom sañ leen a dàq, ndax wala tatrudi lazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana ila akhiri ila akhirihi. Néeg bi ñu ko doon tàbbal nga xam ne néeg boo xam ne ñenn ñi wax nañ ne dañoo tabaxaale ay pont yoo xam ne cat la moo féete kaw, bu mu dikkee ba nag teg bëtam ci pont yi ñu bëmax ko ci tànk bi njëkk a dal pont bi bëtt ko ba jàll. Xam ne soxna su ko doon nettali ne fekk na waxtaan wi, waaye mu ne waaye daal saalif moo fa de, ñu nangu kaala gi, nangu kaala gi Alxuraan. Ah, dégg ngeen ko ci Jazaaw Shakoor bi mu fa jàngee saaru Baqara ak Imran, ak bi mu fa gisee Maam Jaara, bi mu fa gisee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ba ci lay wax ne ida dakartu dalika al-mabita wa dalika al-amira wa thubuta tarat ila al-jihadi fi arba'i nafsi walakin dabba anil ma'i. Bi nga xamee ne jóge na foofu itam, xam ngeen yëkk wa Ahmadu ibn Hanbal moomu way na ko, lu ko waxee ijlun min al-baqari alladi taara bihi fi al-jawi hatta tawaara fawqa waxeeti fawqa maswaa xawma ila axirihi, na mooy naazimul xawaariq. Bi mu jógee foofu ba ni mu duggee ci gaal gi fa mu jëm ak xorñoñal yi ko fi suñu borom ci boppam xorñoñal ak nattu yi ko ci moroomu jaamam, maanaam yi ñu ko teg ak naqar yi yépp ngir bëgg suñu borom bëgg rek mu gën a bañ lépp lu dul Yàlla, gën a jaaxle ba gën a wéeru ci Yàlla, xam ne bu jaaxle du dellu ci ku dul Yàlla, ngir mu gën a dëgëral loolu mu def bindeef yépp ñu di ay noonam, mu nattu ko lu toll ne suratul Baqara mi ataani wa xamsun wa samanuuna yoo xam ne ci diggante Ndakaaru ak Ndar rek la. Ba loolu weesu ak yi mu jaayante boromam yépp ba yooyu yépp mat, ba bi nga xamee ne nag mu ngi ci gàttal mu ngi jóge ci géej gi dellu si te war a dem ñu war ko exilé ci mu jëm Mauritanie. Bi mu ñëwee, bi mu dellu see, dellu si bi mu dellu si fekk ruuxi doomu aadama yi mar nañu ko mar koo xam ne mu mel ne suuf soo xam ne dafa bekkoor tawatul, Gëj a taw diir bu gën a yàgg. Xoli jullit yépp mel noonu ci moom, yàkkamti ak ñëwam. Lépp loo xam ne lii suñu borom sàkk na ko te muy loo xam ne lii lu jubla, ni nga xam ne noonu la waxe ne bis yi ak weer yi ak jamono yi daw nañu jëm si ci man di ma takk xarit ba ma nangul leen ko. Noonu nga xam ne bi mu jógee ci réew mi 8 at yu mag yooyu mu am ci àll bi, pàkk yi yépp namm ko, nit ñi, xoli nit ñi jub ñi namm ko, garab yi namm ko, lépp namm ko. Xam ne shaa'ir bi dafa ne: lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xallan nada wa alat fil jawi anwaaru tashtaquhum kullu ardin yanziluna biha ka annahum li biqaa illahi amsaaru. Suñu borom am na jaam ñoo xam ne waxtu woo xam ne wàcc nañ ci béréb, leer Yàlla ak yërmandeem wàcc ca pàkk yooyu, jaww ji leer ci képp ku am baatin di ko gis. Nga xam ne bépp suuf daf leen di nam ni nga xam ne noonu la suuf si mar di nam ndox. Ba Cheikh Sadibou ndokkeel diine ji ndax dellu si gi sëñ bi dellu si ne mahaarimuhu ajlathu minha nasaara fa asbaha fi tilka al-buxuri mudaara. Bu ngeen seetee way wi xam ne Cheikh Sadibou wax na ci lu mag ci mbég mu mu am ci dellu si nga xam ne sëñ Tuubaa dellu si ak li mu jëlee ci nattu bi mu nekkoon ci géej gi. Mu ne ba muy dem mu ngi mel ne weer wa badrun muniirun gaaba fil gharbi summa laaha min al-gharbi shamsan wa rifqan wa intiqaara. Bi muy wantishaara, bi muy dellu si mu mel ne jant. Mu ni fa yaa ajaban baabul mataabi mufattahun li kulli muridin raama minhu jiwaara. Nee na moom mu ngi yéemu ci bunti tuub yi niñ ko ubbee, képp koo xam ne nam ngaa jëm ci Yàlla ni nga fekk bunt yépp ubbi ko ci bi sëñ Tuubaa dellu see jóge ci géej gi. Ñu ne bi mu dellu see nag doomu aadama yi gën a bareeti, ni ñu ko waxee woon rek, xol yi maroon, ak ñi nga xam ne dañoo amoon lu leen naqari ci nguuru nasaraan bi, ni ki ceddo yi nga xam ne dañoo amoon nguur te lépp dañ, ni ki jullit yi nga xam ne dañoo jëmoon ci Yàlla te àggaguñu, mel na ka liir yooyu di nàmp ba gisatuñu seen yaay bi ñuy nàmp diir bu yàgg ba ñu defee ne dee ci tegu, mu dellu si ñu war a nàmpaat. Doomu aadama yépp dawandoo, riir mi rëy xumb, tubaab yi dellu tiitaat ne jële nañ ko, indi nañ ko de, waaye def nañu njuumte, defoon nañu bu dellu see dootu yëngal dara, waaye lii moom kenn mësu koo gis. Adduna bépp fàq li daal àdduna bu tukki la, nanu seetaat neneen nuy def. Ñu waxtaan ak Cheikh Sidiya. Xam ngeen ne amoon na ay convention yu def diggante tubaab yi ak Cheikh Sidiya mi nekkoon Mauritanie te doon borom xam-xam bu rëy. Moom xamoon na sëñ Touba, xam na ko lu jiitu exil boobu, maanaam déportation boobu ñu koy déporté Mauritanie. Moom ci boppam mu nangoo porté garant ne dana ko garantir ba li ngeen di ragal, ndax booba xam na ne sëñ Tuubaa moom wax na leen ba tàyyi ne leen li ngeen am bëgguma ci dara, li ma bëgg amu leen ci dara, sama diggante ak yéen mi ngi mel ne penku ak sowwu, soxlawul ngeen di tiit ci man wala ngeen di ma ragal, du ma leen fetal mukk ndax amu leen li ma bëgg, lu dul Yàlla ak yonent bi ci teelu ma, waaye seen xel mësula dal. Jamono yooyu nga xam ne sëriñu pël boobu ci dëkk bu ñuy wax Ngaanaadu ci Jolof, nit ñi siiwal nañ ne dafa dee ba am 3 fan dekki di nettali xibaari àllaaxira. Fekk tubaab yi fàttewuñu Maba Jaxu démb, Ahmadou Seexu barki démb, barkaati démb El Hadji Omar Fouti. Loolu lépp gën a yokk ci seenum tiit. Ñu daal di bëgg ci bi ñu amee koo xam ne man wax na leen ne mën naa garantir ne du yëngal dara. Sëñ Tuubaa daal di dem Mauritanie. Bu demee Mauritanie, xew-xew yu bari xew na fa ci digganteem ak naar yi, ci digganteem ak réew ma, ci digganteem ak diine ji. Xam ngeen ne Cheikh Sidiya tagg na ko tagg yu rëy yu bari, waaye am nañu jàppante yoo xam ne ci la jóge gën koo naw. Benn bi ci njëkk, xam ngeen ne naar yi dañu daan def foo xam ne fii taw na fa ba mu sëq, seen jur gi mën faa lekk ci ñax mi, ñu nekk waxtu wu ñax ma jeexee ñu toxu dem feneen. Bu ko defee nag def ko benn yoon, ca ñaareel ba ñuy dem, Sëñ Tuubaa ne leen man du ma dem ndax du ma Abdul Maali de, Abdullahi rek laa te moom laay nekk ba faw. Du ma jaamu alal de, jaamu Yàlla rek laa te moom laay doon ba faw. Diggante boobu xew-xew yi ci xew ak na mu jaare, du ñu am yaatu man cee dem. Ñaareel bi, naar yi ñoom seen bopp amoon nañu ak yéemu ci. Am na benn aalim, borom xam-xam bu mag boo xam ne nekkoon na fa daan jàngale, am na tawat ju ko dal yoo xam ne jaaxaloon na leen tubi bi naar yi ak borom xaatim yi ak ñiy tàllal Yàlla seen loxo di ñaan ak ñiy wàccee kaamil.
Ndax alim ja nekkoon na ko am solo ci ñoom, ko am njëriñ ci ñoom. Ñaan nañu ñaan, mënu ci dara, mënuñu ci dara. Bi ñu ko waxee sëñ Tuubaa fii radiallahu taala anhu, xam ngeen moom daawul bind téere, daf daan joxe suuf wala mu ñaan ci ndox yónnee, mu daal di bind téere jox leen. Bañ demee ba mu góor ga takkee téere bi, ba mu xëyee mel ne dara mosu koo dal. Naar yi nag jaaxle ne nañ seet jan aaya wala wan tur Yàlla la bind ci téere bi. Biñ ko tekkee gis mu bind ci: min abdillahi xadimi rasulillahi Ahmad Ibnu habibillahi ila maradi fulaani fulaani ibra bi isnillahi. Mu bind ci ne leetar bi, wax ji mi ngi jóge ci Xaadimu rasulillahi jëm ci tawati diw ji, ne ko na wér ci ndigalal suñu borom. Tawat ja dal di wér. Muy lu doyati waar. Yeneen nettalikat ne am na benn rab boo xam ne ci benn dëkk ci dëkk gànnaar yi, ci kenn rek laa ko mos a dégg, dégg moo ko ci keneen, xaw ma lu wér la, xaw ma nu mu demee. Mu ne am na rab boo xam ne daf daan doon jigéen, day fëkk rek ponkal moo xam ne borom doole la, te bu ko fëkkee, buñ takkee fas yi topp ko, duñ ko jot, duñ ko gis. Naar yi tuddee ko Fatimatul Farsiya. Ñooñu biñ ko wax benn bis, waxuñu ko ko, dañoo dikk ci dëkk bi nga xam ne ci la nekk. Ñu toog benn jamono guddi, naar yi gis ko muy taxawaalu di làq ci garab yi, di ñëw di comaytu. Naar yi di làkkante rek, di làkkante, di muug muugi, di dellu gannaaw, ba nga xam ne jege si na lool. Ñu daal di nag sëriñ bi: wallahi bii rab la boo xam ne doy na waar, fëkk nañu bari yóbbu leen, amu ci soxla. Ba nga xam ne mbir mi daal jege na ko ba jege ko, mu fottasu ne ko nii. Keroog lañ ko mujjee gis ba tey. Ñu ne nag kon ba tey li nga xam ne defoon na ko ci Sénégal ba bari ay noon, ñu ko defee ci Mauritanie it, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali na ko ci Irwaawu Nadim. Ñaari xew-xew la fi nettali. Benn xew-xew bi, benn waay boo xam ne dafa daan naar, dafa daan tari xasida boo xam ne daf ko daan tari ak tur Yàlla mu daan wax ci kaw bu nit ñi nelawee du noppalu. Benn guddi gu lëndëm, tànt bi sëriñ bi nekk, naar bi fab jaasi ju gudd ju ñaw, futti ko ba mel ne ko ndeyam juree woon, dal di yoxoosu rek wuti sëriñ bi. Li ko taxoon a jóg moo di la taxoon Umayr ibn Wahb jóg jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo di ñu jële fa bakkanam. Nga xamee ne dem na ba jege ko, sëriñ bi day julli, du dog julleem. Xam ngeen ni Seydina Ali nag Seydina Omar ñëpp ci julli lañ leen reye. Seydina Omar radiyallahu taala anhu nekkoon na jàmbaar joo xam ne Fayruz, Abu Lu'lu'a, Xulaam, Mughira ibn Shu'ba moo ko rey. Illa bi tax mu rey ko, ulama yi werante na ci, mu arrixoon yi dañ cey werante lool. Waaye ñun def moo di benn paaka boo xam ne fi muy jàpp dafa ne ci digg bi, cat fii, cat fii la amee woon, nga xam ne wet goo bëgg a jàpp rek mu wëlbati. Xew-xew yi ñuy wax ne moo waral mu rey Seydina Omar yépp, ñett ci gën a siiw, soxla lu ñu ci jaar, xëy na beneen jamono. Waaye ñëw na waxtu jullit fajar, mu dugg ci jàkka ji. Mu duggee ci jàkka ji, Sidna Omar yemale na sàppe yi ba kàbbar, mu agsi ci moom, jam ko juróom-ñeenti jam-jam. Jam-jam bi mu ko jam bi dal ci suufu jumbox bi mooy bi ko jëlee. Ñi nga xam ne ñu ngi woon ci biir jàkka bi, baatu Seydina Omar mu julli suba di tari suratu Taaha, dañoo dégg baatam ba mu ci déggatuñu baatam. Ñu gis nit ñi génn, yëngu bi bari ak raj raj loo bi, loolu la leen xamal ne mbir xew na, xamuñu lu mu doon. Ñu yenu Seydina Omar radiyallahu taala anhu ba ca këram, ñu woo docteur bi, bu seet jam-jam yi, jox ko tàndarma ju ñu xooj tëj ci ko, mu naan ndox mi génn ci jam-jam bi, mu ne ko waxal say soxla. Sidna Umar ne: wa waadani Kaabun salaasan a'udduhu, wala shakka inna alqawla ma qaalahu Kaabu, wa ma bi xidaaru mawt, inni la mayitun, walakin xidaaru danbi yatba'uhu danb. Nañu delloo julliwaat, soxla wu ñu di ci àgg it lu nu fii. Sidna Ali nit xam ngeen Abdurahman mu Muljam mi bokkoon ci xawaarij yi moo ko rey. Koofa moom it wax yu xaw a wuute, ñii nee ñu daf ko romb fekk mu naan muy julli fajar naa: wa mina naasi man yashri nafsahu ibtigaa mardaatillahi, wa mina naasi man yashri nafsahu ibtigaa mardaatillahi, di ko répété noonu. Sidna Ali defe ne dafa gàtt, mu ne ko inna Allaha raufun bil ibaadi. Bi mu ko wanee gannaaw, mu dóor ko jaasi ji. Waaye li gën a leer, demeewul noonu. Sidna Ali radiyallahu taala anhu dem na ba taxaw ci minbar bi. Boo demee Koofa, da nga gis minbar bi fi mu taxawoon biñ koy jam, mu ne biñ ko dóoree jaasi ba mu ne fustu wa rabbil kaabati. Abdurahman ibn Muljam, ku ñuy wax Shabib la àndaloon. Shabib moom la jaasi njëkk a dal, ne al hukmu lillahi ya Ali, la laka wala li ashabika.
Waaye jaaseem dafa dal ci miir bi, dalul Sidina Ali. Abdurahman ibn Muljam dóor jaaseem mu dal ci jëw kaw jëw Sidina Ali radiyallahu anhu, mu ne: "Fuztu wa rabbil kaabati laa yafuutannakum rajul." Abdurahman ibn Muljam yëkkati jaasi ji, nit ñi dal di koy xàllal. Muxiiratu ibnu Nawfal yoroon benn sajaada sànni ko ci bët yi, dal di koy rañaan daaneel ko ci suuf. Biñ ko joñee ba Sidina Ali àggale julleem, ñu dikk ba wan ko ko, fekk mu arri xone yi nekk nañu ne Sidina Ali mas na jëm ci xare, ñiy xeex ñëw, ku ci nekk mu di leen jox loo war, di leen jox loo war, ba Abdurahman ibn Muljam agsi, mu ne ko: "Man de awma loo war." Fekk it dafa amul lu mu war, jeex na. Naka mu dëdd, mu ne: "Kii de moo may rey." Fekk mas na ñu ne ko: "Teen rey ko kon." Mu ne: "Déedéet, nañuy na nit di rey ki ko war a rey." Fekk mas na tawat tawat ju métti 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 bañ defe ne dana faatu, mu ne: "Man de aw ma ci njort lu ñaaw, xam naa ne du ma faat, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na ma doo faat lu dul dereti kii tooyal xonqal na dereti si xonqal na kii muy sikkim bi, li nga xam lu dul sa dereti bopp dan tooyal sa sikkim ci deret. Loolu moo tax ma xam ne kon deewaguma léegi, ba may dee dañ may dóor jaasi." Mu di Abdurahman ibn Muljam moomu. Bi nga xamee ne Abdurahman ibn Muljam moom it def na noonu te Mughiratu ibn Nawfal jàpp ko, Sidna Ali ne: "An nafsu bin nafsi, bakkan bakkan a koy fay. Na ngeen ko yóbbu ci kër, ngeen neexal lekkam, nooy fi muy tëdd. Bu ma wéree, bu ma ko dee baal, baal ko, bu ma dee def li ci yoon wax mooy rey ko, ba li ci yoon wax ma def ko, bu ma faatoo ngeen bàyyi ko, li ci yoon wax mooy di ngeen rey ko, bu yemal xiyaamee ci kanam suñu borom ma layoo moom. Seydina Ali ko door talaata, àllarba, alxames, alxames, àjjuma, samedi la fi jóge, radiyallahu taala anhu. Neewoon na moo fi jógee nañu yóbbu Najaf, Najaf la Sharif, ndax yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam fa la bàmmeelam nekk, ñu yóbbu ko foofu. Boo demee ba léegi da nga gis fi Seydina Ali taxawoon. Naar boobu kon futti ko ba nga xam ne ni ko ndeyam juree woon la mel, dal di dugg ci biir lëndëm gi wuti sëriñ bi. Sëriñ baa ngi julli, mu bëgg koo jaarale fa Abu Lu'lu jaarale woon Seydina Umar, wala fa Abdurahman ibn Muljam bëggoon a jaare woon Seydina Ali. Suñu borom miy dogal tey dogal, te kenn ku nekk mu sàkk la ab, te kenn mën la fi jëlee te àpp ba ñëw. Te Sëñ Tuubaa amoon na mission boo xam ne jeexale ko, te suñu borom ni ma mu jóge fi, dox digganteem ak noonu boobu. Nu gàttal yi xew ci gànnaar yëpp, mënuñu koo lim ci ay jaloor yi fi sëñ bi def ba bu fi jógee ñëw ci yéen. Xam ngeen ne ci yéen biñ ne déwén bi fi jógee la ama shahid naa bi karam, waaye mbir yi dana bari, dana bari. Nan gàttal, ndax bu fekkee ne am na ay laaj ñu mën koo def. Waaye bu mu jógee, xam ngeen ne ci yéen bi mu fay jógee, tubaab yi dañoo amoon xalaat boo xam ne moo tax ñu jëlee ko ci yéen, war ko indi Njaaréem. Ñu ne sëñ bi day dëkk yi muy nekk yépp dëkk nit ñu am jot la, moo di baadoo yi nga xam ne dañuy bay, waxtu woo xam ne mbay mi passé na, dañuy amul jot, dootuñu liggéeyee dara. Bu ko defee ñu ñëw ëngam loo fa moom, di dem ak a dikk, di yuuxu, di xasida, di sikkar, di daanu seeni jël. Buñ ko indee ci teeru bi, nga xam ne ñëpp ku ci ne am na lu la itteel, te nit ñi jàng tubaab ba fi nekk nga xam ne yu bari itteelu leen, dana mujj xëy na seey, nit ñi néew ba ñu fàtte ko. Booba la ne: "Raamu masiri ila Jurbel la daa sasin law aayanu sirra ma fi seyri ma raamu." Xamul bu ñëwee kon lii xew. Kon lañu seen woon ba indi ko Njaaréem, safaanam moo xew biñ ko fa indee. Waaye nu gàttal mbir yi, nu dem rek ci la vie du Cheikh à Diourbel, radiyallahu taala anhu. Bi mu dellu see nag, nga xam ne léegi xam ngeen ne résidence surveillée la nekkee woon ci yéen, résidence surveillée la itam la nekkee Njaaréem. Tubaab bi dañ koo jegeel foofu ngir di ko gën a mën a surveiller, bu nit ñi gënee bari ñu mën leen a dàq. Ñi dëkk ca dëkk ba di niti teeru, xam ne yu bari itteelu leen. Waaye safaanu loolu ñu xam ne moom la ñu foogoon, moom la ñu gis. Sëñ Malam Jóob nee na sëñ bi nekk na ci Njaaréem, ñu gis ci waxtu dundam loo xam ne mësuñu koo gis ci suñu bët, mësuñu koo dégg suñu nopp, mësuñu koo jàng itam ci ab téere. Bokk na ci nit ñi not bu leen suñu borom notoon, sopp bi nga xam ne soppoon nañ ko ba mu doy waar, nga xam ne buñ ko masaan gis dañuy mel ne ñu amatul, àndatul ak seen sago, amatuñu xel, dañuy màbb daanu ci kawam. Ba bis gaañ nañ ko ci tànk ba baaraam bi di nàcc. Mujj na mënatul a génn dem julli ji ca jumaa ja wala jàkka ja, te mbooloo mu bari wëru ko di xàjji nit ñi. Waaye daf daan def waxtu woo xamee ne jóge na ci këram jëm ca jàkka ja, Waaxu mi muy waaxu, ñi topp ci moom dañuy daw, duñ ko jot. Mas naa fekkee jenn jigéen ji waxtaan, mag la boobu, xale laa, nee na gis na Sëñ Tuubaa, nee na benn yoon laa ko gis mu jëm ca jàkka ja. Nee na ñi mu àndal ñu topp ci moom raw na leen lu bari. Nee na muy waaxu, benn xalel bu ndaw daje moom, dëgg ci dàll wi ba dàll wi summiku, waaye nee na geesuwul, solaatu ko, dafa wéy rek. Benn taalibe daw, ñu gëdd xale bi, fëkk dàll wi tegal ko ci kanamam, waaye geesuwul, jéem a la solaat dàll wi, deful dara, dafa wéy. Nga xam ne kon li ñu daan wax rek, bu xasee ba jëm ci boromam, dara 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 mënatu ko tax a geese wala mu walbati wala mu taxaw. Bu ko sëñ Moussa Ka waxee, tax a tax ci ko taxaw suy waaxu ma lan ba ne wéy la baaxoo. Ñii daan laal karaw bi, ñii laal mbubb mi, yére yi, ñii laal ci moom du nekk di barkeelu ba di ko gaaj. Li nga xam ne bu daan toog daf daan doxantu, doxantu bu mënatu ko woon ndax nit ñi ni leen Yàlla xiire ci moom, ba dañoo mujj def barrière boo xam ne mu ngi tolloo 2 mètre wala mètre mu wër kër gi, nga xam ne foofu lay dox. Buy dem nit ñi dañ koy gis, waaye buy dox nit ñi dañuy nekk ay mbooloo topp ci moom di ko xool ci barrière bi. Léeg-léeg mu taxaw ñaanal leen, day jàng Alxuraan ca kaw ñu di ko dégg, wala mu taxaw waare, jàjji leen, delloo leen ci seen borom, continuer dox di dox ba àggale. Naka noonu itam lañ ko mujjoon sàkkal yoon wu mel noonu, barrière boo xam ne bu jógee ci kër gi ba muy àgg ca jàkka ja, kenn du ko gis lu dul bu taxawee ci minbar bi fi muy jullee. Muy jullee, bu kàbbaree ñuy jànnaw moom, bu noppee nag soog a jaaraat fa muy jaar, duñ ko gisati. Waxtu woo xam ne mbooloo mu ko bari na ñi bëgg a ziyaare, te moom it bëgg naa waxtaane ci jullit ñi, delloo leen ci Yàlla, xupp leen, waar leen, fàttali leen, yeesalaat xol yi. Dañu daan sàkk lu mel ne palanteer ci maanaam sàkket wi. Ci palanteer boobu buñ ko ubbee ci lay taxaw, nit ñi nekk ci gannaaw rang bi ñu rang, ñuy jaar par kenn par ñaar, ku jaar ziyaare daal taxaw. Waxtu woo xamee ne bëgg naa waxtaan wala mu bëgg a jàngale dara, dañuy dàq nit ñi tuuti ba ñu ranoo, mu génn tuuti toog, benn ñu wut layu def ci suuf, teg ko ci kanamam mu di ci rëdd, wala ñu maasale ci suuf. Bu fekkee ne dërs lay def, leçon, day boole sharia ak xaqiqa ci biirum njàngaleem, tënk ci baat yu gàtt xam-xam yu bari, yeesal xol ñépp. Woo, bu demee ba mu yàgg mu woo ay jàngkat, tànn ci xasida yi mu tagg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu yëkkati seen baat ci baat yu neex, jàng ba mu doy. Bu dee Alxuraan la ñuy jàng, wala moom ci boppam mu junj, ñu toog déglu ko, am lu ko dikkal, mu fab daa ak xalima ak këyit, bind ak xasida, joxe ko, delluwaat ci li mu nekkoon ba diir bu yàgg, delluwaat fi mu nekkoon jot, mu daldi farji'u ila rabbikum, dellu leen ci seen borom, daldi delluwaat. Nga xam ne moom kon nit ñi meloon nañu noonu ci moom, moom it mu mel noonu ci ñoom, fu mu toll di leen ñaanal ak di leen defal li leen di jëriñ ëllëg, mooy di leen waar, di leen delloo ci Yàlla. Ku taxawoon jàng Alxuraan la fu mu toll, te daf daan jàng di yëkkati baat yi. Nga xam ne bu masaan génn, ni ma ko waxoon rek, ku ko séen rek sa fit rëcc, sa xol yëngu, ni nga xam ne noonu la ko suñu borom defaloon ci xoli jullit ñi, ci xoli mbindeef yëpp. Daanañ ko lakkal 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 ba nga xam ne daf leen di xëpp suuf, sëlëx leen suuf, ngir li nga xam ne ci la nekkoon dara waru koo dog, moo di xet nit ñi ci àllaaxira ak ci àddina. Seenu xër bëgg a tax ñu wàññi loola de wala ñu yàq ko, mu bañ ñu yàqal ko ba mu di leen xëpp suuf, di leen sëlëx, ñuy dellu gannaaw. Te gannaaw bis mas nañ koo lakkal ba mu rëdd aw rëdd ne rëdd wii de ku ko jéggi da nga dem safara. Parce que nag baatin dana feeñ léeg-léeg. Cheikh Ibra Fall borom baatin la woon, ndax ma sub la, mu dal di jéggi doom agsi ci moom. Ne mu ne ko: "Xanaa da déggaloo li ma wax?" Mu ne ko: "La li nga wax la wax?" Mu ne ko: "Mën a rëdd wii ku ko jéggi jëm safara." Mu ne ko: "Man safara faali mu xaw ma safara am naam àjjana, man yow rek laa bëgg, foo nekk ma fekk la fa." Mu ne ko: "Hakaza." Bëgg gi ñu ko bëggoon, man mas naa gis jigéen bi màggat mu ne man ba ma déggee ñuy wax sëñ Bamba, sëñ Bamba, sëñ Bamba, dama ne man de bu ma ko gisoon rek su may boobu gumbo. Nee na waaye keroog ba ma ko tegee bët, nee na li sotti bi sama bët yi mat na liitaru ndox, xaw ma loolu lu mu doon. Benn bis waxtu timis di jot, kër gi tàkk di lakk. Mu ne ca jàkka ja na ñëpp julli ji.
Naka ñu kàbbar julli bi ñu wàññi koo fekk lakk ga lakk tuuti yem. Mu ne leen ndaw la rek lu ñu yebal fañ ko yem loola yem, jarul la dog julli. Nga xam ne kon leçon yu mel noonu yi mu daan joxe niki ca gànnaar, ca fu muy waxee ndax képp ku réer safara lay gindi, ak fa muy waxee ne lépp loo bëggul ku la jaawale moom bu ko niru nirulu, ak sàkket wam daggal woon taal taal lu ko gas suul ba julli jotee te ñu continuer di wéy, béréb bañ doon jëwee te mu yëg ko gas lu leen mu xóot ñu suul ca suuf sa nga xam ne ña doon jëw ca la ñu toogoon, tibbul suuf feneen ñu sotti ko fi mu jàngal fa nangami kaamil ngir seexlu loo leen lu bon jëw ni mu garaawe ngir yooyu yëpp. Nga xam ne day doon ay dërs yoo xam ne day sax ci xoli nit ñi ba nga xam ne xew-xew bee tax duñ ko fàtte mukk, fu ñu ko bëggee def seen xel dem ci loolu. Loolu mooy njàngale mi nga xam ne moo gën a efficace ci njàngale yi. Ni nga xam ne benn bis mu bëgg a yëkkati sàkket bu daanu, comme woo ne la gasal ma xer bi, boo tàmbalee gas mu ne bàyyi tegal ci suuf, ba benn waay ñëw ne bismillah, mu soog ko bàyyi mu gas, wan leen ne leen lépp looy tàmbali da nga ne bismillah. Nga xam ne bu fekkoon ne rek ka njëkk ka def ne ko neel bismillah rek mën na koo fàtte, waaye nii mu ko defee kenn dootu ko fàtte mukk insha Allah. Dundam gépp kon di jihaar, wee naqar, wee metit, daan wee tawat yu bari te kenn du ko xam, rus ne doomu aadama yi xam ko, ko daan nëbbu, boole ko koor gu bari, dëkke ko ak julli ak jàng alxuraan ak tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak wéet.